Nga xam ne askan wi ñu ngi ko enu muy ay jafe-jafe képp nga xam ne fees si del. Yéenekaay bi nee na fii réew mi toll, wax fa dëgg neex Yàlla, lu njiit njàkk nguurug Sénégal moo di njàkk. État du Sénégal mooy seul responsable. Askan wi calvaire bi nga xam ne moom la ñuy dund, bu ko giiñ kenn ku dul nee nañ état bi la. Yéenekaay bi dikk nee nañ nappkat yi ci boppam ñëpp nekk nañu ay chômeur, aj nañu gaal yi ndax gisatuñu jën bu ñu gën nañu ci gaal yi looco yi fës kee ne dem mbëkk ji Barça wala Barcelone. Ñu si bëri des nañu si li nga xam ne moom moo di géej gi. Donc loolu boo gisee li ko waral du lenn lu dul ay accords yu ñu xaatim, ñu yulli suñu géej gi, suñu nappkat yi amuñu ci droit dem napp ji feneen, ndax nag bu ñu fa demee ñu jàpp leen. Gis nañ kaay yi sa bari, ñoom ñëpp mujj dañu doon ay chômeur ngir mujj seeti ji leneen. Waaye loolu yemu si yokkute njëg yi nga xam ne dafa mel ni mënuñu ko téye, mel ni rek oto buy daw allure, jékki-jékki frein yi dagg, kenn mënu ko téye. Fu mu nekk nii nag njëkk yi bés bu Yàlla sàkkax bii di yokku. Barki démb Njaay ñu ngi wax ciment yi, ñoom moment bi ñuy wax ne waaw ciment yi dañ koy jéem a xool nuñ koy, mais ciment yi yokku na ba pare. El Hadj ngi démb nee na daanaka 60 ñaata nga jëndee?
75 000 même, ah lañ koy yokkee en un mois.
Ñu wàññi la ci 2000.
Yokk nañ ci 5000.
Donc 80 000 la. Ciment si 100 000 la jëm.
100 000.
C'est sûr.
Waaw,
ñun suñu genre gi nga xam ne tabaxaguñu.
Loolu la ñu bëgg.
Bu dee ñenn ñi arrêté nañ seen production kay moom.
Ñenn ñi arrêté ciment.
Ñenn ñi wàññi nañu
Sococim nee na arrêté.
Non, ñëpp arrêté nañ.
Ñoom ñëpp fu mu nekk Sahel.
Sahel dafa wàññi, arrêté gul.
Sahel nee na bàyyi na livraison. Ku joxe woon sa xaalis nga ñëw jël si ko. Wala moom la ko.
Sahel wala Sococim moo ko
Xaaral moom la communiqué.
Sococim moo njëkk a wax, mais Sahel il paraît de génn nañ communiqué.
Non, maa lay woon communiqué bu.
Bi war na ne donc ñoom livraison bi.
Ciment du Sahel.
Donc ku defoon sa commande, ñëwal jël sa xaalis.
Sa xaalis.
Du communiqué sax, mais kii la quoi. Message yi ñu envoyé seeni ay clients.
Mais ñi ngi exporté.
Waaw.
Ñi ngi exporté.
Mu ngi nii: bonjour. Nous vous informons qu'à partir de ce jour, la cimenterie du Sahel a arrêté ses livraisons. Par conséquent, nous vous demandons de ne plus faire de versement jusqu'à nouvel ordre.
Très bien. Donc suñu ñetti cimenterie yi fi nekk nii yëpp, benn bi dooragul xam naa, mais ñett yi fi nekk nii yëpp fu mu nekk arrêté nañ seen production. En tout cas mi ngi noonu, foofu la réew mi toll. Njëkk yi yokk yi nga ñëw, yaakaar naa ne borom kër yi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, dëkkee kër ci kër ci bëreex ñetti doomi penn naar yi, ndékki, añ, reer. Ouverture école dikk na ba noppi, inscription war a taxaw, ñu ne déete waaye fourniture yi dikk gën a cher. Loolu yëpp nag mun tegu ci ndoon du li nga xam ne mooy kilifa kër gi, maanaam borom kër gi. Ñu ci bëri nekk ay góorgóorlu, ordonnance ñëwagul, facture ñëwagul, def ñëw. Ñu ne déete waay ñu gis ne kon ndóol gi mu ngay gën di yokk, ñii di am di gën di am, ñii di ndóol di gën di ndóol. Yéenekaay bi tey def si taxaw seetlu bu yaatu. Yéenekaay bi ñëw également ci détenus yi nga xam ne ñoom ñoo nekk sa prison bu Tëngéej, ndax ñoom lu ñu bëgg moo di ci boppam directrice bi daal di abale, moom Khady Fall. Ñu ngay menacé nag askan wa yeewoo sa cité Maris 1. Nee nañu station OL énergie Sénégal bi ñu fi bëgg def, bëgguñu ko, buñ leen ko fa andil. Soxlaw ñu station boobee nga xam ne moom lañ leen bëgg andil foofee ca dëkk ba. Soxla nañu leneen lu dul ab station. Donc ñoom wax nañ seen bopp.
Ban dëkk la?
Cité Maris 1. Cité Maris 1. Nee nañ soot leneen, soxlaw ñu station bi nga xam ne moom lañu leen fa bëgg a andil. Ñu jàll ci li nga xam ne moom mooy jafe-jafe yi nga xam ne réew mi ñu koy jànkonteel, am ñu nga xam ne ñoo leen war a défendre, ñu muy ñi nekk sa pencum ndawi réew ma. Temps yi Bougane Gueye Dany dafa poñe réew mi de. Fu mu nekk politiciens yu bari dañoo mujjee fay, ndax bi mu jógee ba léegi toogagul. Bougane Gueye Dany fu mu nekk poñe na actualité bi. Cette fois-ci nag dafa def benn sortie, daanaka quotidien yu bari dikk nañu si gannaaw ba mu andee coowal suuf si ba nga xam ne président Macky Sall dégg na ko, jox na ko nopp bu baax bi ba nee na daañu annulé mbir yi. Fi mu nekk ni nag député yi lay waxal, député 14e législature yi. Xam ngeen ne kon altine lañ leen di installé, 12 fan. Donc sa assemblée nationale wax na la maam Abdoul Aziz Sy Dabakh, yal na Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem, ndax nag la mu fa waxoon, fàttali ne député yi kon saa su ne def leen seen bopp ni yéenay représentant du peuple. Loo leen di jël, xool leen bu mbaax ndax arrangé na askan wi wala déet, ndax askan wi leen tax a toog sa assemblée nationale. Discours boobu dafay baax saa su ne ñu leen koy fàttali. Bougane Gueye Dany noonu la taxawee tey jii, nee na leen yéen député yi, 31 juillet dernier, askan wi yëpp xam nañ ne mën nañoo dem sa pencum ndawi réew mi, penc la ñu wax, ñëpp mën nañoo siège sa assemblée nationale. Askan wi ne yéen la ñu tànn, yéen a ñu doy, dem leen teewal ñu sa assemblée nationale, maanaam les représentants du peuple. Bu ñu waxee représentant du peuple, nee na baat boobu il faut ngeen comprendre ko. Pencum ndawi réew mi, ñëpp mënuñoo dem ca penc ma. Donc yéen ñu tànn leen ne yéenay représenté askan wi sa penc ma. Kon xam leen bu baax ne kon foofu boo leen fa nekkee, askan googu ngeen fa war a nekkal. Décision boo leen war a jël, Bougane Gueye Dany nee na fàttaliku leen ne kon askan wi ci boppam ñoo leen fa teg, xool leen ndax décision boobu arrangé na leen wala déet. Ñu ne déete waaye Bougane Gueye Dany na leen l'heure est grave. Fii ñu toll nii réew mi L'heure est grave. Kon nag askan wi, jafe-jafe yi ñuy jànkonte, souffrance bi nga xam ne ñu ngi koy dund, ñu war koo waxtaanee sa Assemblée nationale. Bàyyi leen ci xel, bu leen nangu mukk la nga xam ne président Macky Sall mu ngi koy sàkku ci yéen ba noppi bañaloon ko Abdoulaye Wade. La ñu bañaloon Abdoulaye Wade moo di moom mu jóg doom ja toog wala mu imposer ñu ab candidature bu nga xam ne ni nanguñu ko ba askan wi jógoon. Moom président Macky Sall daf ko bañaloon Abdoulaye Wade. Bougane Gueye Dany ne yéen député yi, rawatina bu Benno Bokk Yaakaar, ngalawaay bu leen gën a yées, ndax nag bu leen nangu la nga xam ne moom moomee daf ko bañaloon ki nga xam ne moom moo di Abdoulaye Wade. Yéen député yi, nee na le 12, altine 12 fan warul nekk mbirum deal, warul nekk mbirum louve-moi, warul nekk lu nga xam ne ni mbirum waxtaanu biir néeg la wala ci suuf. Daanaka waxtaan wi sax doon na ba noppi ñoom si seen biir. Nee na def leen seen bopp ni am na décision yoo xam ne am na taxawaay boo xam ne boo leen ko taxawee sa Assemblée nationale, ëllëg bu réew mi tàkkee seen loxo nga ca biir. Ndax nag am na ci loo xam ne ni boo leen ko impôt fexee ba nangu ko, maanaam président Macky Sall la mu leen di digal ngeen def ko, yéen député Benno Bokk Yaakaar bi boo ngeen xam ne troisième candidature boobu dana samp, te loolu rek mën naa yëngal réew mi. Bañ leen loolu, ndax loolu daf ko bañaloon Abdoulaye Wade, kon nañ ko bañal. Loolu Bougane Gueye Dany xam na ko. Nee na bu leen nangu mukk, wax fa dëgg neex Yàlla, bu leen nangu mukk doon ña nga xam ne nii dañ leen di xool jéppi leen, xool leen ne ak cim 14e législature. Bougane Gueye Dany mooy wax ba léegi de. Nee na yéen opposition bi nag, ngalawaay fexe leen ba waxtaan seen biir. Waxtaan leen seen biir ngir am benn candidature. Waxtaan leen seen biir ngir yéen ñëpp ngeen sécuriser ñi nga xam ne mooy seen i député, ndax nag ëllëg du añ du reer, waaye lu mat a sédd la. Bougane Gueye Dany si Direct News ba tey ci installation 14e législature bi yëkkati na si ay kàddu. Nee na lundi warul nekk altine yi njuuj njaaj. Warul nekk altine yi dil.
Altine dëgg la war a.
Altine dëgg, voilà, jaajëf waaye Yacine Seck. Nee na altine dëgg la war a doon. Altine dëgg moo di ku si nekk nga xam exactement lan moo la yóbbu sa Assemblée nationale, ku si nekk xam ne askan wi ñoo la tànn teg la fa ngir nga représenté ko. Bàyyi leen seen xel ne amul député coloré, man député diw laa. Bés boo leen ko defee rek, yaakaar ba askan wi amoon si yéen teggi ngeen ko. Bougane Gueye Dany ba tey mooy ñaax député yi de, ne da leen l'heure est grave de. Fii réew mi toll, jàmbat yi bari na, boolu jàmbat li bari na. Kon nag bi yeboo ngeen xam ne ay jàmbatu askan wi ngeen war a yóbbu sa pencum ndawi réew ma ñu waxtaane ko. Yéen député opposition bi, bàyyi leen xiiroo beex ŋaayoo bi te waxtaan si seen biir, ndax nag xajaloo bi du seen arrangement sa Assemblée nationale. Li leen tax a jóg moo di fexe leen ba bañal Macky Sall la mu bañaloon Abdoulaye Wade. Troisième mandat wala troisième candidature, nee na ko warul mën a jàll. Grand place ba tey ak Bougane Gueye Dany nee na 14e législature bi, ngalawaay bu leen nangu mukk la nga xam ne nii moom président Macky Sall daf ko bañaloon kii di Abdoulaye Wade. Nee na fexe leen ba président Lamine Gueye fa mu tëdd, bu ñu jógee ci 14, bu ñu installé 14e législature bi, bu mu am la ko fa naqadi, bu mu am lu ko fa naqadi, ndax nanu fës ne taxawee sa Assemblée nationale. Député yi doon leen ay député du peuple, représentant du peuple, kàdduk askan wi, ndax penc ma ci boppam yéen la ñu tànn, askan wi yéen la ñu tànn, yéen leen fay représenté. Kon nag doon leen ay député yu nga xam ne nii li leen tax a jóg du lenn lu dul taxaw askan wi. Décision boo leen mënti jël, bàyyi leen xel bu baax ne kon askan wi ci boppam moo leen fa teg. Le Vrai Journal dikk na ci, nee na Bougane Gueye, Gëm sa bopp, j'invite les députés de Benno à voter contre Macky Sall. Yéen kaay yu bari dikk na ci Bougane Gueye Dany, waaye nag moom sàkku na ci Gëm sa bopp, moom njiitalu Gëm sa bopp Bougane Gueye Dany, nee na waa Benno Bokk Yaakaar sax yéen bëgg naa yéen boo leen dem bay voté, voté leen contre président Macky Sall, ndax nag li mu bëgg bés bu taxawee rek réew mi dana tàkk, te boobaa xam leen ne seen loxo nga sa biir. Yewwi Wallu, l'équation des quatre candidatures au perchoir. Mu mel ni kon ça passe ou ça casse. Coow li ci biir Yewwi Askan Wi am na ba noppi, ndax nag candidature yi bari na te ba léegi trouvé guñu consensus. Ndax loolu du yëngal parti coalition bii di Yewwi Askan Wi? En tout cas mbir la sëb la ko bënn mu ngi ca biir. L'évidence dafa ñëw ci Bougane Gueye Dany: n'acceptez pas Macky Sall ce qu'il a refusé à Wade. Bu leen nangul mukk président Macky Sall la mu bañaloon li nga xam ne moom mooy kii nga xam ne moo di Abdoulaye Wade. Waaye l'évidence dafa ñëw ci ministre bi ñu dénk wàllum tourisme ak transport aérien, moom Aliou Sarr. Jàppale ne kon dem na foofee nga xam ne mooy aéroport bu Masseck Ndiaye bu Ndar. Ba mu fa demee nag doon xool ndax foofee inondé na am déet. Nee na ba mu fa demee fekk fa benn ndox. Donc moom ci boppam, information yi nga xam ne dañ ko génn ci yenn ci ay yéenekaay wala yenn ci ay presse wala ñu gis ko ci net bi.
Kon fekk fa dara.
Fekk fa ndox. Nee na jot foofu ci boppam gis fa benn ndox, te yàggatul dara benn compétition dañ ko fa amal. Loolu dafay firndeel ne kon aéroport ba, image yi ñu doon wax nee na fake news la. Donc.
Dañu ko liggéeyee lépp aw na ci yoon, milliards ñu ci def, ñi doon wax naan dugg na ca ndox ma, ndox mu yóbbaale na ko, nee na dara amu si. Moom ministre bi ñu dénk wàllum tourisme, wax fa dëgg neex Yàlla, nee na aéroport bi mi ngay fonctionner nice, good, fine, mojji. Te nag yàggatul dara, annoncé na ko benn compétition aéronef la ñuy wax dana fa am.
Aéronef, waaw.
Waaw, dana fa am compétition boobu nag, bëgg naa dem seetaani. Monsieur le ministre, bëgg naa dem seetaani. Yacine, da ngay dem seetaani.
Ah kay.
Ay avion di la romb nii ngay.
Waa, nañ dem.
Dina doy waar de.
Foofu ca Saint-Louis lay amee.
Ca Saint-Louis, L'exclusif dafa ñëw ba tey ci Bougane Gueye Dany, kàddu yoo mu yëkkati na. Non, Bougane nag poñe na réew mi de temps yàq actualité bi. Très bien, parce que ay naataangoom, yenn politiciens yi fu mu nekk nii ñoo ngi ci calcul yi, xool kan mooy nekk président commission et tout ça ngir yokk seen gafa. Moom nag mi ngi ci côté askan wi. N'acceptez pas à Macky ce qu'il a refusé à Wade. Fu mu nekk nii nag moom mi ngi si non à un troisième mandat ba léegi. Moom tànk yooyu foofu la taxawee ba léegi. Bougane Gueye Dany ñëw na ci L'exclusif. Ñu ñëw ci yéenekaay bii di Teral. Massaly Mamadou moom dafa ñëw nag dikk ci ki nga xam ne moo di Abdou Karim Gueye ak nag Cheikh Oumar Diagne. Nee na nag wax fa dëgg na Yàlla, bu ñu nekkee ci am réew mu nga xam ne wàllum démocratie moo fi am, réew mu nga xam ne wàllum yoon moom moo fi am, jot na nag ñu bàyyi li nga xam ne moom la ñuy doxale, maanaam lu waay neex wax te du mujje feneen, lu waay neex doxale te du mujje feneen. Te buñ bàyyee noonu mu jàll, askan wi ñooy taxaw ne justice bi awul ci yoon. Donc nit bu defee dara, nañu bàyyi yoon def liggéeyam. Mamadou Lamine Massaly mooy ni xamle ci ni ñu jàppee kii di Abdou Karim Gueye ak nag Cheikh Oumar Diagne. Gisee Mamadou Lamine Massaly. Ñu jàll ci ki nga xam ne rek ci ban la ñuy jël, Yacine, laata ñuy yëkkati rek. 24 heures ñëw na ci Bougane Gueye Dany. Bougane nag tey moom moo pañe li nga xam ne moom mooy réew mi. Ñu ñëw ci Le Témoin. Le Témoin dafa ñëw ci crainte yi nga xam ne président Macky Sall mu ngi ko amee. Yenn la nga xam ne mu ngi koy tiit sa Assemblée nationale. Xam nga ne dañ leen, bu ñu leen yóbboo regroupement, bu ñu leen yóbboo député yi regroupement ca Saly, bu ñuy ñëw ñu war leen def ci ay bus. Dem si Yàlla si Tëngéej, dem si Yàlla si Badara Mama Yacine defoon nañ ko. Bu ñu waree voté ko maire yi, xam nga temps yi conseil yi ñooy voté, dañu jël conseil, ay conseillers am, yóbbu leen regroupement, def leen ci ay bus. Xam nga moom arbitre la, xam nga comme joueur yi, ah. Yóbbu leen hôtel, téye leen fa ba jour vote bi. Ay bus la ñu wàccee si buntu maire bi, maa nga fa woon. Et puis ku nekk waatoon nag ne du ma trahir. Nii nag xam naa député yi Benno yi noonu lañ leen bëggoon def, yóbbu leen sa Saly. Waaye nag ñoom d'accord ñu yebaat leen ci ay bus, ñu yugar yugar yi dugg Assemblée nationale. Xam nga ne matinal bi ñu wàcc rek gis député yi di wàcc ni si bus bisu kii yooyu, bisu nawetaan yooyu, ñuy wàcc par benn benn di dugg regroupe après regroupement bi. Donc lépp pour mën a sécuriser li nga xam ne moom mooy seen i vote Assemblée nationale. Yéenekaay bi dikk na si, nee na loolu nag moom mooy problème bi fu mu nekk nii. Problème bi dëgg ci critique rentrée des classes sa Assemblée nationale jour J moins 3. Nee nañu El Hadj Ahmed Aïdara, député et maire bu Guédiawaye, fu mu nekk nii, nee na candidature am, wax fa dëgg neex Yàlla, négocier ko, waxtaanee ko, fa mu teg tànkam teggi ko. Donc bi boo ñu xam ne bu ñu demee Assemblée nationale, bu ñu nee kan moo bëgg jiite Assemblée nationale, moom dina yëkkati loxoom. Te loolu te noonu dara du ko dindi, moom El Hadj Ahmed Aïdara. Donc biir Yewwi Askan Wi nag, coow li moo di ani kan mooy nekk candidat bi nga xam ne moom la ñu jël. Ousmane Sonko daal dina ci wax, weddi na ni moom Lamine Thiam la àndal. Sonko dema tout soutien à Lamine Thiam. Te wax na nag ay vérité moom Ousmane Sonko. Nee na candidat bu opposition bi, mu neex mu naqadi, Yewwi lay jóge. Am biir Yewwi donc ay taxawoo ngi ci, ay ñeneen, ay partis yi dajale ñu ngi ci. Moom ci boppam nee na mu neex mu naqadi, Yewwi Askan Wi fa la candidat opposition bi di génne. Soit candidat bi daf fay jóge, wala après nu golo xam boote doomam lëngoo neex na, waaye ko bàyyi mu dem axi baggam, collaboration bi daal di tas. Ousmane Sonko moo wax loolu ci yéenekaay bi di Les Échos. Ahmed Aïdara maintient sa candidature qu'il pleuve ou qu'il neige. Mu xiin, mu taw glace wala mu taw ndox. Plan Orsec.
Wala mu inondé.
Wala mu inondé, wala ñu déclenché plan Orsec, wala lu mu ci manti doon.
Moom
Ut ay canaux à ciel ouvert pour évacuer ndox mi. Yoonam nekku si. Ñëpp xam nañu El Hadj Ahmed Aïdara bu màttee day dagg.
Aywa.
Nee na candidat la te am na ci droit. Bu ko neexee nekk Waaw.
Am na ci droit dëgg dëgg. Dëgg dëgg am na ci.
Dellu ci ginnaaw. En tout cas yéen kaay bi dikk na si. Kon nag li ci kanam raw li gët, lépp dina leer altine 12 ci weeru septembre. El Hadj.
Yàlla. Aywa, Hadj Mansour, vous avez les titres.
Alors dañu koy doori titre yi ci waa gendarmerie def ak njàmbaar te teg loxo ñaari nit ci reyoon ay nappkat fële ci diwaanu Kolda.
Wax itam 66 camion yi nga xam ni lañ yëpp ci ga ki yëf yu bon di ab poson.
Cela fait plusieurs jours que les populations de Ngoundiane
1980 ci li nga xam ni moo di nitrate d'ammonium bi nga xam ni ma nga nekk ci commune bu Lyndiane, nga xamante ni bi dañu ko ñaawlu. Maire ba nag taxaw ci camion yooyu daal di fay bàyyeekoo. Alioune Sarr, ministre bi wax lu jëm ci wàllu transport ci kaw jaww ji, amaloon tukki nemmeeku ci aéroport bi ñu duppee Ousmane Masseck Ndiaye. Lañ fa waxoon ni ndox ma dafa taa, weddi na ko, ndax ba mu wàccee suuf soo la fa fekk. Dinañ ci dellu saat lépp ci biir xibaar yi. Ndax keppe ko yéene kay ñaan ak Mantulay ci bu ndoy Mambay.